Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, auditeur DTL, docteur ndongo yeeg daara yi, El Hadji Massamba Diagne moo ñëwaat tey ngir am lu mu leen gaaral ci koor gi. Tey nag indi naa leen lu am solo loo xam ne day defaraat sa yaram bu baax a baax a baax, ndax doo wooree ba ngoon am loo lekk, dafa war a am noo mën a def ba yaram bi retrouvé waat maanaam na mu meloon, muy tàggat yaram, tubaab di ko wax sport au mois de Ramadan. Xam ngeen yaram nekk na loo xam ne dafa bari ay fonctionnement, maanaam benn cër bu nekk dafa am lu muy liggéey ci yaram. Du ko defee nag dafa am lu ko war a tàggat bu baax a baax pour liggéey boobu mën a dem. Lii ma leen di wax muy ay tegtal yoo xam ne moom lañ ngeen di defee sport bi, ndax xëy na nit ñi den ma wax ah du ma wooree ba ngoon soono boobu nan lay defee sport, waaye dafa am noo ko mën a defee tàggat sa yaram. Te bi ci jiitu mooy doo dogee. Doo dogee, li ngay jëkk a def mooy fexe ba ndox mi nga pertoon ci bis bi nga naan ci lu xaw bari. Nga fexe ba tamit suukar si nga xam ne moo wàññeeku sa yaram, ndax suukar mooy carburant nit, te doo xëyee lekkoo ba ngoon sa suukar day wàññeeku te da ngay sonn. Kon yooyu yëpp war nga koo def, naan ndox, lekk lu saf suukar. Sport bi aussi mën nga ko def bala nga xëdd. Waaw, bala nga xëdd mën nga ko def, maanaam loolu nag lu woyof lay doon, maanaam doxantu, doo doxantu. Mën nga tamit deew yeewoo rek ngay def ay étirement. Étirement mooy di taxaw ci benn bërëb, di yëkkati sa loxo di ko wàcce, yaatal say tànk ak yu demee noonu. Waaw, li nga xam ne nag la ñu war a moytu ci biir koor gi mooy waxtu yu tàng yi. Waxtu yu tàng yi kenn du ko daw, kenn du ko jéem a def benn effort boo xam ne dalay indil jafe-jafe, ndax loolu li muy indi mooy sa ndox lay ngecc. Du fekkee ne yaa ngi bugg a def sport ci digg ay midi, 1 heure, 2 heures, 3 heures, 4 heures, sa ndox moom mooy ngeccu, te du boobaa da ngay am problème. Ana nag nan la ñuy defee sport ci biir koor gi? Sport bu tuuti rek, mu mel ne dox, mu mel ne tamit du fekkee ne féey, di ngeen gis sax xale yi ci ay Ndakaaru ak fu am géej, dégg nga ma, ñu dem ci booru géej di jéem a sangu. Waaw, di enchaîner modérément tamit sa musculation. Waaw, sa musculation maanaam say sidit, say suux, nga di ko fexe ba mu gën a dund. Li nga xam ne la ñu war a moytu nag ci biir koor gi mooy tàggat yaram bu am doole, waaye ay compétition, maanaam xëccoo dara, xëccoo compétition bu ñuy xëccoo, wala boog daw boo xam ne day doon ay kilomètres yu bari nga di ko daw ndànk-ndànk, ñu koy wax marathon. Loolu it soxlawuñ ko ci. Soxla nañ ci biir tamit tàggat yaram boobu ngay naan ndox ak di lekk bu baax. Kooku nag du fekkee ne dog nga, mën nga naan diggante fi nga doge ak fi ngay xëddee 1 litre 500 ba 2 litres. Di lekk bu baax aussi, lekk bi it ngay lekk lu mel ne dugub, di lekk lu mel ne nen, jën, maanaam lépp lu am protéine. Waaw, te bu leen fàtte tamit maanaam li nga xam ne dafa am suukar te am ay fibre, muy tàndarma. Wax naa leen ko ba tey, tàndarma am na solo bu baax ci mbir mi. Na ngeen moytu nag yàpp wu duuf ak suukar su bari, loolu it baaxu ci. Ana nag yan précaution la ñu war a jël? Waaw, kenn ku ci nekk sa yaram xam nga ni mu mel. Li ñuy wax da ngay déglu sa yaram. Doo ko dégloo di def sport, nga gis ne yaa ngi miir, nga xam ne sa yaram mi ngi faible, nga xam ne dégg nga ma yaa ngi mar-mar bu metti, kooku il faut nga dellu ginnaaw, il faut nga dellu ginnaaw. Tàggatu ci biir koor gi nag kenn defu ko pour xëccoo, mu mel ne ay du compétition, waaye dañ koy def pour que sa yaram mën a maintenir rek, nga xam ne sa yaram du wàcc, say sidit du bàyyi. Waaw, ñi nga xam ne dañoo am diabète nag toujours ñoom war nañu seeti, dégg nga ma, docteur yi. Jigéen wérul yi aussi war nañ seet docteur yi pour ñu wax leen nan la ñuy def, ak ñi nga xam ne dañoo am benn problème de santé. Tàggat yaram nag nii la baaxee ci koor gi. Day tax ba sam xel dal, nga xam tamit ngay mën a fàttaliku, sa mémoire di baax. Waaw, day taxit li ngay lekk mu mën a dem, ndax doo lekkee tëdd, dégg nga ma, ci seereel lay mujj rek. Am na ñoo xam dañuy wax man ba koor gi tàmbaleeg léegi presque mënumaa génn. Waaw, parce que da ngay lekk tëdd. Waaw, te dina tax tamit ci sa jaamu Yàlla mu am ci solo trop. Waaw, léegi nag maa ngi leen di jox ay heures yoo xam ne li ngeen war a lekk ci ndogu 19h30. Waaw, maanaam du ndogu jotee rek na nga naan ndox, na nga lekk lekk goo xam ne gu am solo la, lu mel ne ay omelette, dégg nga ma, lu mel ne fonde ak demee noonu. Waaye doo ko lekkee ba am ba 8 heures jot nag, génnal sa kër nga dox lu mat 30 minutes, 50 minutes ak juróom dem, 10 minutes ak juróom ñëw. Doo toogee ba nga xamee nag 22 heures jot na, boobu mën nga def lu ñuy wax musculation, maanaam taxaw ci benn bërëb di yëngal say loxo, di maanaam di entraînement. Waaw, kooku nag ñëpp la war moom, kooku moom amul kii amul kaa. Képp koo xam ne xam nga ne yow sa bopp kaw la féete, sa tànk féete suuf, ngay nit, war nga ko mën a def. Waaw, doo demee ba nga xam ne xëdd mi ngi bëgg a jot it, doo jógee sellal, war ngaa xëccu.
Waaw, war ngaa xëcc bu baax, xëccal sa yaram bi, toog jóg, toog jóg, toog jóg, wengalu ko, wengalu ko, wengalu ko. Loolu daal mooy li nga xam ne moo baax ci koor gi. Kon daal sama mbokku auditeur u DTL, loolu la seen docteur ndongo yeeg daara yi indi leen, di leen xamal ne daal tàggat yaram ci koor gi am na solo lool ci yaram bi, am na solo aussi ci xel gi, am na solo aussi ci jaamu Yàlla gi. Ndogu jàmm.